Def benn zapping wax ci lamb ji, Gris Bordeaux numéro 2, Gris 2 ak Reug Reug. Gris 2 dañ ko daan daan bu ñaaw. Su ma paree foofu, ma wax ci Wally Ballago Seck. Lan moo tax concert bi mu war a def Londres mu dàqaat ko? Bi mooy ñaari yoon mu koy dàq. Maabo Jubo, clip bu rafet bu ñu def. Suñu jógee foofu, daal di wax ci Viviane, ndax Viviane dañ ne dafa taqale ko, dafa divorcé ak jëkkër Moustapha Dieng. Dafa mel ni écurie Fass, l'écurie Fass est maudite, maanaam l'écurie Fass dafa mel ne dañoo umu, dafa mel ne dañoo alku, gëj nañoo am ndam, mënatuñu am ndam. Waaye bu fekkee ne sax Gris Bordeaux dañ ko daan, Balla Gaye daf ko daan, mu xeex, mu préparé wu, nekk jàmbaar, loolu dina neex waa Fass. Waaye Gris 2 rakkam, ni ñu ko daanee démb moom naqari nit ñi, ndax daan bi dafa yomb. Ba pare, li gën a naqari nit ñi mooy Gris Bordeaux indaalewul benn forme. Dafa mel ne entraîné wu moom, dafa mel ne du professionnel, loolu lay nuru. Ndax man li ma ci jaaxal, man bu ma gisee forme am, dama ne déedéet, lii mënul nekk. Ngeen baal ma, waaye biir bi dara nekku ci, dara dara nekku ci. Kenn musul gis lu mel ni mbër. Da nga war a am ay abdominaux yu dëgër, da nga war a taxaw, sa adversaire bu la gisee daal di tiit. Dafa mel ne Modou Lo Balla Gaye. Balla Gaye ba mu sumee ko, Modou Lo gis ne ah, saa waay nekk tey insecte, am na lu mu fi indaale, parce que ba Modou Lo da doon wax Balla Gaye sa biir bi dara nekku ci. Waaye Gris Bordeaux, Gris 2, biiram bi vraiment vraiment lii dafa ñaaw quoi ci professionnel. Yow da nga war a xam ne quartier ngay représenté, waa Fass ngay représenté, mais lii dafa metti. Ba pare yow dafa mel ne respecté loo Luc Nicolaï mi nga xam ne 20 ans la doon célébré, nga war ko jox combat bu neex, nga ñëw indi combat bi. Vraiment lii dafa ñaaw. Heureusement ba Luc Nicolaï, combat Thiat ak Armée, combat boobu loolu mooy combat. Armée daanu na, mais vraiment war na mérité na amaat beneen combat, ndax moom moo jël initiative bi, moo xeex, moo song. Lii mooy lamb. Beneen lamb bi Quench la xam nga ak kan, dégg naa boobu match nul la. Suñu mbër yi dañoo war a gën a góorgóorlu. En tout cas man li may wax rek mooy Gris Bordeaux décevoir nga nit ñi, te lii boo koy def dootoo am combat. Kon nag bu yow nga jugaat sa bopp, yow mii ñu waxoon ne yow yaay ndara nekk roi des arènes Fass, mais mukk, yow munoo romb, munoo remplacer sa mag. Est-ce que dina jëlaat forme am ba muy dem Japon, daan fa mbër yu bëri foofu, ay japonais? Forme boobu mu yóbbaale woon, yaakaaroon nañ ne moom lay indaale. Wally Seck, concert bi mu war a def loolu, lan moo tax ñaari yoon mu koy dàq? Concert boobu dafa war a njëkk am, amul. Mais heureusement Wally génn na, mu expliqué, mu wane ne dafa am ay problème passeport ambassade Londres. Lii nag war nañ ci jóg, parce que ambassadeur yi dañu war a respecter suñu artistes yi. Wally Seck, c'est pas n'importe qui. Gis nañ Wally Seck temps yi rek ñu boole ko ci hymne Coupe d'Afrique bi, football bi, moom moo ci mujj way. Donc loolooy wane ne kii dañ ko jox cër. Vraiment ñun lii ñu ngi koy naqarul, ñu ngi koy ñaawlu, waaw. Mais nag Wally nee na képp ku am billet, billet bi du yàqu, billet bi du yàqu. Londres sa waay dina ñëw, nee na balaa fin juin bi dina ñëw. Mais nag li ñu ci jaaxal mooy ñoom, est-ce que dinañ perte xaalis bu bëri, ndax salle boo xam ne da nga ko loué woon, fay ko, jékki-jékki joué wuloo, après il faut nga fayaat quoi. Donc lii mooy wane ne Wally moom xëy na moom fansam yi rek lay toppatoo. Vraiment Londres bi muy way, man bu ma sañ amoon naa benn way bu neex bu mu ko bindaloon, ndeysaan, I'm going to London.
I am going to London. Am I going to England? Going to Great Britain. I am going to London. If you coming along, you better hurry along. Please don't break that big bong along to London. I don't wanna do nothing wrong. I just wanna have some fun. Take the tube to Big Ben. I don't care if it rains.
Su ma sañoon way boobu Wally da koy way dem Londres, def fa clip, nga xam ne buy dem Londres, waa Londres dinañ ñëw daal di ko recevoir.
London people are good people. London people are fun people. London people are smart people. London people are tough people. Wanna cheer and say hooray, hooray to Andy Murray as he wins Wimbledon. Wanna cheer and say hello, hello to Sir Nick Faldo as he owns the Open. If you
Dafa divorcé ak Moustapha Dieng. Vraiment loolu bëgguma ci sax sori, ndax vie privée artiste la. Xibaar la rek bu mu bëggoon wax nit ñi, pour wax nit ñi vraiment nañ leen bàyyi seen vie privée, ñu ñaanal leen. Am na fenn su ma liir sax ñu ne dañoo am problème nii rek, xamuñ ndax dëgg la wala du dëgg, ndax Viviane gisuñu ko mu génn mu wedde, waaye Pikini moo ko génne, te Pikini benn site la boo xam ne site bu mag la. Kon bu ñu ko waxee am na lu ci war a nekk dëgg. Fi ñuy jeexalee rek mooy ne groupe Mabo gis nañ mu génnewaat benn vidéo bu rafet jubóo, mais vidéo bi vraiment dafa wutee yeneen vidéo yi, ndax vidéo bi River Studio moo ko defar. Mabo a encore frappé ci benn jour rek nga am 150 000 vues. Vraiment ñoom ñu ngi wane ne ñoom ak Wally Seck ñoom moom YouTube, ndax bu leen fàtte ne Wally Seck ak Mabo ak Ngaaka Blindé rek ñoo fi nekk numéro 1 trending on YouTube ci weer yi ñu passé. Kon bu demee ba nekk numéro 1 du ñu bett, mais vidéo bu rafet boo xam ne dañoo changé li ñu daan def. Dafa mel ni dañ maa dégg dégg bi baax, ndax temps yii dama doon wax man ma ne Mabo il faut que ñu changé seen vidéo, ndax nit ñi dañoo xaw a sonn quand même ci Lagos yi, chaque jour ay vax ay Lagos. Mais bi baa gis nañ li ñu sol dafa wute, yëre africain la mais beneen façon tissu la ñu sol. Xam nga ñu gis leen ñu boole ci ay nit, ndax bu njëkk ba seen clip booy xool ñoom ñaar rek ci nekk, mais gis nañ xale buy fecc, xale boobu dafa mel ne moom mooy fecc seen Petit Gallé. Mabo dañu amul chance, ndax bu fekkoon dañu nekk ci période boo xam ne dafa am ay producteurs, kon heure bi ba léegi signé nañ leen. Xëy na nag lu ñu war a def mooy ñoom ñu way en anglais, en français, comme ça ñu jéem a am ay comme Wally Seck nu mu def am producteur, maison de disque ba lii.
Wally's number one, Capital is one, Commission is done, Paramare number one. Wally's number one, Capital is one, Commission is done, Paramare number one. Wally's number one,